Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Comme ni ma leen ko waxee woon, du moment que gis ngeen ne ñëw nañ ci li nga xamante ne mooy parrainage ak retard boo xamante ne presque mën nañ ne un mois, kon amatul woon teggi tànk. Te gis nañ ne depuis boobu ba léegi patriotes yi ñu ngi engagé wu si fépp, waxuma la non seulement Sénégal fii nii, mais ba si diaspora bi ñëpp ñu ngi focus, mais ñu ngi ba léegi tegguwuñu tànk. Ñu leen di jaajëfal, di leen naan macha Allah, di leen naan nañ continuer noonu, bañ a dellu ginnaaw, mais surtout bañ a bàyyi xel li nga xamante ne ñu ngi koy def depuis tey, journée tey bi. Soo leen gisee, parce que soo leen xoolee commencement bi, ba ñu commencé suñu parrainage, gis ngeen def nañ presque une semaine boo xamante ne gisu leen police, gisu leen li nga xamante ne mooy amul affaire convocation. Mais gis ngeen tey commencé nañ, non seulement commencé nañ ko fële ca Pikine, mais ak fii nga xamante ne mooy jàmm gën. Baye Amdi, sama sëriñ Baye Amdi, ziar naa la wér. Baye Amdi, mu ngi noonu. Mooy lu ma leen wax, ñoom amatuñ dara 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 lu ñu teg ci table bi. Seen calcul yépp yàqu na, seen calcul yépp yàqu na. Léegi benn carte rek moo leen dese, mooy intimidation. Intimidation mooy fan yi soo leen moytul di ngeen gis des fois ñi naan wéy jàpp nañ diw, jàpp nañ diw. Yooyu yëpp c'est pour casser dynamisme bi nga xamante ne moom ngeen am patriote yi, parce que ñoom xalaatuñu woon ni li nga xamante ne mooy parrainage yi, réussite bi nga xamante ne am na ko tey dina ko am. Léegi fu mu nekk dem nañ, comme ni ma ko waxee démb, dem nañ ba xam ne fu mu nekk nii ñoom li ñu calculé woon yépp yàqu na. Léegi lenn moo leen dese, jéem a def ay lan, ay intimidation, di jéem a jàpp de gauche à droite. Su ko defee ñi nga xamante ne bëggoon nañ dem sur le terrain commencé daw di retiré wu. Ma ne leen wax, nekk nañ ci moment boo xamante ne amatul dellu ginnaaw. Du intimidation moo leen war a delloo ginnaaw. Yéen doo leen ay bandi, doo leen ay yàqkat, doo leen ay sàcc, ay citoyens sénégalais ngeen, am ngeen droit dem fekk ci sénégalais yi, laaj leen li nga xamante ne mooy seen parrainage. Kon fu mu nekk nii ñoom li nga xamante ne loolu leen bëgg a tiitalee nit ñi pour delloo leen ginnaaw, bu leen ko nangu. Defu leen dara loo xamante ne tey jii nii war ngeen ragal wala ngeen di daw. Ay sénégalais ngeen yoo xamante ne da ngeen am seen droit, am seen lépp. Kon fi ñu toll nii loolu amatul. Waaw, bu leen ko sax nangu. Yéen focus leen ci li ngeen nekk, continuer leen génn dem fekk ci sénégalais yi, laaj leen seen parrainage. Ñoom, n'est-ce pas, nee nañ am nañ 3 millions xaw ma ñaata et quelques parrainage. Kon ñoom am ñu war a tiit. Ñoom au contraire, ñun su fi nekkee di jóg di dal di kii, ñoom dañoo war a toog di ñu reetaan te xam ni sénégalais ñoom lañ àndal. Mais déedéet, c'est parce que xam nañ ni loolu ñu wax ne moom lañ am ci parrainage, loolu yëpp ñëpp xam nañ ni loolu noonu nekkul loo xamante ne lu am la. Ñoom sax gëmuñu ko, ñoom sax gëmuñu ko laa wax nii. Parce que fii nii ku fi am 3 millions et quelques parrainage, mais di nga am di nga ñëw sax saafonte ak say ak ñi la parrainé, dem Amadou Ba dem di ñu ñëw, xam nga, dem ci koñ yi, ah mu ngi noonu. Mais yow nga ne am nga 3 millions et quelques parrainage boo xamante ne te ñemewoo génn ci biti, wala boog say génn yaa ngi jël li nga xamante ne mooy gendarmerie ak police ñu dar la ba nga xamante ne mooy loolu. Ah la mooy problème bi. Kon la moo fi jar ragal? C'est parce que xam nañ ni peuple bi, comme ni ma koy waxee chaque jour, war nañ leen ginnaaw. Fi mu nekk nii nag dañ toll ci fi nga xamante ne Seydina Diakhaté, Bilal Diatta, dara jotu ko, dara jotu ko. Bilal, il va bien. Waaw, tey déggante nañu, bon, mu ngi noonu quoi, il va bien, amul benn problème. Yooyu yëpp ay fake news la woon quoi. Voilà, mu ngi noonu. C'était juste benn question mooy répondre quoi. Waaw, defoon naa ci benn post tey suba. Mu ngi noonu, nekk leen ci li ngeen nekk. L'essentiel bu ñu leen jàpp, ñu ne diw lu ñu ko jàppee, ñu ne lu ñuy tere wala lii ak lii ak lii.
Voilà, respecté leen lépp loo xamante ne yoon da leen ko tere, teg leen ko nële, mais ngeen nekk ci li ngeen nekk. Loolu nag kuñ ci jàpp da nga war a am fierté sa bopp, te loolu warul tax ba nga xamante ne ay nit ñu naan ñu ngi dellu ginnaaw. Nekk leen ci li ngeen nekk, continuer leen seen parrainage. Tey mardi la, mercredi ba dimanche incha allah, ni weekend bee menoon na ko lu ko raw na ko jour yi ñu dem mel. Ñu ngi ko sëkkal, amatuñ débat d'idées, maanaam am mënatuñu xalaat, mënatuñu xalaat. Fu mu nekk nii seen carte jouer à jouer yëpp lan la? Mooy média yi nga xamante ne ñoo fi nekk ak intimidation bi nga xamante ne commencé nañ ko tey, mooy commencé feeñ kese. Ñaar yooyu kese lañ am, fexe ba tiital leen ak ay arrestation ba nga xamante ne yéen dootoo leen ñeme génn, te loolu warul réussir. Nee naa leen Sénégal bi ñu nekk bàyyi kenn moomu ko, ñun ñëpp ay sénégalais lañ, am nag ay droit ak ay devoir. Kon tant que yaa ngi respecté li nga xamante ne mooy say devoir, amul dara loo war a ragal. Ma koy waxaat encore une fois, am ngeen droit dem fekk ci sénégalais yi, dem jël seen parrainage. Loolu bu leen ci dellu ginnaaw, te bu dara tax ba ngeen dellu ginnaaw ak lu ñu mënti teg nag laa leen wax. Waaw, l'essentiel na ngeen nekk ci li nga xamante ne mooy yoon, loolu la tëral kese kese nag. Patriote yi gis nañ ni ñu koy waxatee, maa ngi gis ndeysaan équipe ñoom Fatima, ñoom Oumy Gueye ak ñoom Maimouna Bousso, muy noonu. Gis ngeen su leen demee ci sénégalais yi, gis ngeen te ñoom nee nañ tey bañ demee Colobane, sénégalais yi fu nekk lañ leen doon toppee. C'est parce que nit ñi ñoo doyal si ñoom. Kër Massar noonu la fa mel encore. Man sama téléphone nday yendoo sone, Idi dama bëgg parrainer, dama bëgg parrainer, dama bëgg parrainer. Ba léegi ni may wax ak yéen, ñoom loolu yépp ñoom xam nañ ko. Mais comme que ñoom xam nañ ni fu mu nekk nii sénégalais yi won nañ leen ginnaaw, ñoom au lieu ñu def li nga xamante ne mooy fair play, xam ni kat ñii ñoo leen joxoon, ñoo dem ba wóolootuñu leen, ñu nangu, ñoom ñu ngi jéem a jaay affaire forcé ak intimidation. Li nga xamante ne yaa ngi koy def depuis presque 3 ans, 4 ans, jël plus de 1000 et quelques détenus nga tëj leen ci kaso bi. Boobu ba léegi terewul sénégalais yi taxaw fi ñu taxaw ni ñun changement lañ bëgg, ñii lañ bëgg, kii lañ tànn. Boobu ba léegi ngeen ne doo leen ko nangu ak li ngeen def yépp. Kon saa waay noppalu leen te xam ni peuple bii ngeen ko sëkkal du ñu dellu ginnaaw, te ay jàmbaar dëgg lañ. Peuple bii nii tey ba ñu bëggee jaay Macky Sall doole, peuple bii moo ko défendre, yóbbu ko ci li nga xamante ne tey mooy fee mu nekk tey palais. Même peuple boobu noonu moo fi nekk ba tey. Kon lu ñu bañaloon ki nga xamante ne mooy Ablaye Wade ba xeex ba Macky Sall falu, loolu amul kenn laa la wax kuñ koy may. Loolu fokk mu leer. Amul ay intimidation, jaxase fii ñëw li, non, muy noonu. Parce que soo leen ko nangoo ba mu réussir, mooy yéen a ngi leen di tijjil li nga xamante ne mooy voie bi nga xamante ne mooy mun nañ def lu leen neex, te mënuñu def lu leen neex. Nous sommes dans une république, nekk ci réew moo xamante ne sénégalais bu nekk daf fi am ay droit, am ay devoir yu mu war a respecter. Kon nag bu leen dégg ay waxu comme ni ko pro waxee woon, bu ñu leen topp ci ay provocation. Su ma nee bu ñu leen topp ci ay provocation, bu ñu leen may tànk, maanaam bu ñu leen may loo xamante ne ñoom Mun nañ ci taxaw téye fi ni wéy, yéen a def nii, yéen a def nii, yéen wuti ji parrainage. Bu leen sol t-shirt Pastef. Du question ni affaire de ragal la, déedéet, du affaire de ragal. Mais comme ni ma leen ko waxee, bu leen may te bu leen mayee tànk. Soo leen di dem, sol leen seen t-shirt. Soo leen ci mënee def Bassirou Diomaye Faye, def leen ko ci. Soo leen ci mënee def leneen, def leen ci, mais fexe leen boobu leen ci def li nga xamante ne mooy Pastef. Ñi nga xamante ne ñooy dem sur le terrain laay wax. Bépp siège boo xamante ne siège Pastef la, maanaam bu leen ko tijji. Su nekkee Pastef moo ci nekk, bu leen ko tijji, parce que dañ toll fi nga xamante ne lépp stratégie la. Waaw, lépp stratégie la, foofu lañ toll tey. Comme que ñoom amatuñu pexe te lu ñu gis langaamu ngelawaay bu ñu leen jox lu ñuy langaamuwee, parce que loolu mooy politique. Politique lépp stratégie la, lépp xel la, lépp organisation la. Tey président Ousmane Sonko su yegsee fii tey ci combat bi, su nekkoon dafa toog amul stratégie, toog fi mu toog rek lépp di ñëw di ko fekk ci kawam, kon instant yi waxatuñu ay waxam. Soo gisee mu réussir li mu réussir, c'est parce que à chaque fois lépp lu muy def da koy calculer, nattu ko ba nga xamante ne tey su ci yegsee ñi nga xamante ne ñoom la ko sëkkal du ñu mën ci moom dara. Kon ngelawaay du question ni affaire de ragal la. Soxna Jili, soxna Jili, gëj naa la gis, gëj naa la dégg, noo def? Mbaa yaa ngi si jàmm? Mu ngi noonu, di question de ragal, mais lépp stratégie la. Ñun fu mu nekk nii, soo leen xoolee, ñun lu ñu bëggoon am nañ ko ci Sénégalais yi. Fexe nañ ba convaincre la majorité des Sénégalais, fexe nañ ba convaincre leen. Kon ñii fi nekk nii tey benn groupe bu ndaw la boo xamante ne amatul lu muy perte. Encore une fois, ñoom amatul lu muy perte. Au contraire, ñun ñoo am li nga xamante ne moom la ñuy perte. Comme ni ko Père Djibi Gueye waxee, ñun ñoo yor tey càkk bi. Est-ce que yéen comprendre? Ñun ñoo yor tey càkk bi nga xamante ne tey jii nii moo nekk suñu baat. Ñii amatul lu ñuy perte parce que xam nañ ni 3 mois moo leen fi dese, élection day jot, dañ leen di gagné, dañuy dem par force. Ñoom xam nañ loolu bu baax a baax a baax a baax. Kese xam nañ ni 3 mois moo leen fi dese. Léegi fu mu nekk nii xam nañ ni at yi ñu jëm Pastef moo fi nekk. Léegi nu ñu mën a def pour xajamal ko, dinañ ko def. Amin, amin, ziar naa la, amin taxa mu ngi noonu. Kon bu ñu leen may tànk, maanaam tey ñaanuñ ko Yàlla, suñ demee ba jote am bu ñu ne ah pourtant de waa Pastef ñoo commencé wala nii ak nii. Xool leen président Ousmane Sonko, depuis bañ koy topp, façon dossier bu nekk am na ko fi. Dossier yëpp bu si ñëw France, parce que président Ousmane Sonko du tooñ, non seulement du tooñ, mais du may tànk. Lépp dossier boo xamante ne am na Sénégal fi ñu àtte ko ci, suñ ko ci jox ko ci li nga xamante ne mooy joxuñ ko, jox ko ci, maanaam jox ko ci toor. Billaay wallaay, soo demee ba ci biir da ngay xam ni kii nii dañ ko tooñ fii nii, jaxe ko doole. Kon foofu lañ toll ñun, stratégie la ñuy demee ak ñoom kese. Te ngeen bàyyi chaque fois damay gis des fois suñu attaqué président Ousmane Sonko, ma gis ay patriotes di ndeysaan di pleurnicher wu. Non, En politique, gis nga politique, sooy joxe ay coups, il faut s'attendre ñu delloo la ko. Kon ñu attaqué président Ousmane Sonko, surtout nag mu jugee si suñuy adversaire, loolu jarul débat, mais jarul sax laa la wax di pleurnicher wu. Da nga war a xam ne kii sa adversaire la, yow ni ngay joxe ay attaque noonu la la koy delloowee, maanaam fair play. Man amul benn attaque boo xamante ne dinañ ko attaqué président Ousmane Sonko ba ma nekk fi muy métti, déedéet. Su ma xoolee fan la jógee, dama ne ah, affaire de lii adversaire la, jarul ma fii nekk di rey sama bopp. Nañu fair play, jarul xataraayu. Soo nekkee ci dëgg, yow xamal ne yaa nekk ci dëgg ak lu ñu la munti wax, bàyyi su ñëwee defal vu et ignoré kese. Kese. Loolu laa am lu ma leen wax. Xeex bi fu ñu toll ni stratégie la ak respecté li nga xamante ne mooy lan, mooy consigne. Respecté li nga xamante ne mooy consigne. Te parrainage yi, ñi nga xamante ne ñoo yor fiche parrainage, même su nekkee feesul, même su nekkee seen fiche feesul, yéen fexe leen ba chaque jour ngeen remonter li nga xamante ne mooy fiche de parrainage yi, ba nga xamante ni ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu saytu bi dinañ ko jot à temps bu mun ko teel a traité, nga xamante ne gën a yombal li nga xamante ne mooy seen liggéey. Sama gars yi, combat bi jeex na ba pare, ñii jeexal nañ tàkk, jeexal nañ tàkk. Il suffit juste ñu xam naka la ñuy gérer temps bu ndaw bi nga xamante ne moo ñu dese pour tàggaloo ko ak ñoom. Mais lépp jeex na ba pare, te ñoom xam nañ ko, ñoom xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax. APR nee naa leen fii ak fin décembre di ngeen gis lu nekk, di ngeen ko gis lu nekk, di ngeen ko gis. Mais bu leen paniquer benn yoon, que ça soit ñu naan la diw démissionné na APR, que ça soit ñu ne la am na ñu jóge Pastef dem fekk ji APR, loolu du débat. Nee naa leen ñun lu nekk fekk nañu fii nii Sénégal ci politique, mi 2000, mi 2012, lu nekk fekk nañu fi. Kii xanaa dafa dof. Ay xoolal yow waa ji lu ma nee na man du ma lim olof yi, man ay olof ñoo ma yar, man ci kër olof laa yaroo, nga naan ma ay doo lim olof yow, xanaa da nga dof yow. Ah, man samay doom am parti seen ma taxaw waaye wala ma dof bee naan du ma lim olof yi. Da ngeen mës a gis may lim, da ngeen mës a gis may lim fii ay ethnie. Man Idi, man séeréer bi ma doon sax du ma ko lim samay live. Ah, mu naan ma ay doo lim, yow doo lim olof yi. Ah, ban olof? Non, gis nga après yi ak seen faux compte yi nii, man des fois ay ree lañ may def sax quoi. Ah non, xoolal bi non kii. Non, il fallait ma non, oh, da ciy baax des fois, da ciy baax des fois. Non, ñii xoolal li ñuy def rek, lii rek moo leen dese. Gis nga lii rek moo leen dese, lii rek. Ñoom débat d'idées moo tax gis nga Macky Sall chaque jour mu saaga leen, parce que ñoom débat wu idée amuñu si dara. Ñoom à part capturer yónnee, waaw diw moo wax lii, ah yow xeet bii nga lii ak lii, loolu rek moo leen dese. Lii li muy wane mooy li ma leen, maanaam dama leen résumé depuis sànq ba léegi. Gis ngeen moom mu ñëw confirmer man li ma doon wax sànq ba léegi, moom mu ñëw confirmer ko. Mu ngi nii, amuñu maanaam amuñu xalaat. Mu ngi noonu, amuñu xalaat. Da ngay ñëw ci débat mu war a nekk débat d'idées, au lieu mu ñëw Jéem a ñëw convaincre ak ay idées. Non, non, ñoom à chaque fois ñu ngi ci leen violence, parce que loolu rek moo leen arrangé nag. Wax naa leen ko sànq, ñoom bëgguñu dem élection, te lu nekk ginañ ko jéem. Essayé nañ ko ci affaire ethnie, mooy affaire joolaa ak pël, waa Fuuta ne leen ñun sénégalais ñun ñëpp benn lañu. Ñu essayé ko Casamance, Casamance na ne ñun ñëpp benn lañu. Président Ousmane Sonko xool nu mu leen contrecarré. Dañ doon wax Pastef parti joolaa yi la, parti rebelle la. Tey kan moo jiite Pastef? Séeréer moo ko jiite. Muy noonu. Léegi amatuñ lu ñu wax, ñu ñëw ne salafiste la. Essayé nañ comprendre, maanaam amatuñu ñoom, mooy lu ma lay wax, amatuñ carte à jouer. Seen carte yëpp joué nañ ko, seen carte yëpp joué nañ ko. Léegi intimidation ak yàq rek moo leen tax a jóg. Bu naa ma du ma wax olof, man sama xarit. Ay, ñu continuer sama gars yi, mais mooy lu ma leen wax rek. Waaw, man li ma leen doon wax yëpp, Yàlla def na moom ñëw na résumé ko, dëggal ko. Lenn rek moo leen dese, mooy ni ñu fexee ba jaxase sénégalais yi kese. Waaw Malick, waaw Malick, gis naa sa message, gis naa ko Malick. Waaw Malick, gis naa sa message. Waaw, incha allah su ma jotee monsieur le maire, man naa ko wax incha allah, amul benn problème. Voilà, mu ngi noonu. Léegi ñun bu ñu dugg ci piège boobu rek, dégg ngeen, parce que nee naa leen Pastef mooy Sénégal. Tey Pastef, soo ñëwee Pastef, maanaam sénégalais yépp nga fay fekk. Da ngay ñëw fekk fa joolaa bi, fekk fa olof bi, fekk fa mankaañ bi, fekk fa tukulóor bi, fekk fa pël bi, fekk fa bambara bi. Maanaam Pastef mooy Sénégal. Kon kiy jéem a andi ay division ci affaire yooyu noonu, bon, nañ ko def comme ni ma waxoon sànq rek, jarul ma ciy sori, mais juste il fallait juste ma tontu ko pour woon ko ne ko fii ay nit yoo xamante ne dañuy xalaat ñoo nekk fii nii. Sa yooyu ngeen di def, peut-être loolu yéen moo leen dese ci combat bi. Kon acca nañ dem ñu xool ndax di ngeen ci am ndam wala déet. Mais xam naa ne depuis presque 4 ans, 5 ans, yéen a ngi xëcc mooy fibre ethnique bi, mais ba léegi sénégalais yi wuyuñu leen ci loolu noonu. Waaw, tey soo ñëwee Pastef, ndeysaan, li nga xamante ne mooy tukulóor yi ak ñoo mun naa ne tey ñoo ëpp si ñi nga xamante ne tey jii nii ñooy nekk si télé yi, tout ça, affaire yooyu noonu. Waaw, mais loolu laa amoon lu ma leen di wax ak sama gars yi, ñu gën a focus, gën a focus, won leen ne leen ni ñun ay sénégalais lañ, ëppale wala ñu dara ci réew mi. Surtout ça, fokk ñu war leen loolu, won leen carrément ni réew mi nii apéris yi ëppale wuñ leen fi dara. Ay sénégalais ngeen comme ñoom, am fi ay droit ci biir dëkk bi nii. Tànk nag yéen a ngi nekk ci dëgg, bu leen ragal dara, bu leen ragal dara. Tànk yéen a ngi nekk ci dëgg, tànk defu leen lu ñuy tere, bu leen ragal dara. Bu leen nangu mukk ñu leen di intimider ci lan fekk dañ leen tooñ. Bu leen ko nangu mukk nag laa leen wax. Nekk leen ci li ngeen nekk, respecté leen li nga xamante ne mooy seen devoir. Li ci des nag ngeen dox ko nu mu leen neexee. Di féliciter équipe yi nekk ci terrain yépp, di leen naan instant bi lañ leen gën a soxla. Sénégalais yépp, dem leen ci village yi, dem leen ci village yi, jóge leen ci ville yi, dem fekk ci sénégalais yi ci village yi, dem waxtaan ak ñoom, wax leen projet bi, ñu xam ne ñoom ci réew mi lañ bokk, parce que loolu dafa am importance trop. Dem leen fekk ci sénégalais yépp, fu sénégalais nekk dem leen ngeen fekk ko fa, dem waxtaan ak ñoom, expliquer leen, jox leen fiche de parrainage yi, ñu signé, ngeen remplir. Incha allah fii ak 3 mois, incha allah APR ak Benno Bokk Yaakaar leneen la ñuy wax, mais jiite nguuru Sénégal moom dinañ ko jeexal tàkk. Loolu laa amoon lu ma leen di wax, di leen sant, di leen gërëm.
Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen naan ñu fanaan ak jàmm.